Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àdduna. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baalu ak ñëpp, di nuyu waa diaspora bi ñëpp ñëpp ñëpp. Képp koo xamante ne rek yaa ngi topp di seen bi xam ne di C'est le Bon TV, di seen boo xam di seen peuple bi boo xam ne lépp loo xamante ne jëm na ci wàllu xibaar, jëm ci wàllu reportage, moo xam màggal la, moo xam gàmm, yéen a ngi koy topp. Ñu C'est le Bon TV mu ngi nekk saa su ne di si ànd ak yéen ngir rek topp seen nga xam ne moo di seen i bëgg-bëgg. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu ki nga xamante ne tey ji moo di Kona, mbokkum réew mi, di ko siyaar bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp, di mbokk ñu ñi nga xamante ne ñoo dëkkee boor fi nga xam ne moo di cité Apit yi nga xam ne fa la ñu bàyyeekoo. Ñu ngi siyaar ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñëw fi nga xamante ne tey ji seet si, ñu ngi fii lay seet si ki nga xam ne mooy kilifa gu mag a mag a mag a mag, ñu di yëngu ci li nga xamante ne mooy jëm ci wàllu faj li nga xam ne jëm ci lépp loo xam ne aajo sénégalais la daal, lépp daal après dinañ leen ko gën a leeral benn par benn. Mu ngi tudd sëñ Bassirou Alxuraan, sëñ Bassirou Fall Alxuraan, di faj fajum cosaan ak jëm ci wàllum seet, jëm ci lépp loo xam ne daal jafe-jafe doomu aadama la. Sëñ Bassirou Alxuraan taxaw na ngir xam ne saafara ko ci kàttanu suñu borom. Sëñ Bassirou Alxuraan, duñ balaa ñoo def dara rek dañ koy nuyu, siyaara ko, door a dugg ci li nga xamante ne moo di waxtaan wi. Sëñ Bassirou Fall Alxuraan, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar ba, alhamdulilah, tabaarkàlla. Ñu ngi ñaan jàmm di ko sàkku ci yéen, dina ñaanal ak yiw. Di ñaanal tamit tànk yi ngeen dox ba ñëw fii pour ñu waxtaan ci wàllum xam-xam, suñu borom defal leen ko ak yiw. Di ñaanal réew mi, suñu borom def ci jàmm. Di ñaanal ñi xam ñoo tëdd ci loolu hôpitaux yi, suñu borom defal leen jàmm foofu ba mën a delluwaat seen njaboot. Di ñaan képp xam si li ngay sàkku ak li ngay yéene ci sa xol, suñu borom defal la ko ci barki borom bi subhaanahu wa taala.
Amiin amiin yaa rabbal aalamiin. Ayca sëñ Bassirou Alxuraan, dañu def rek lu dul tàbbi directement ci li nga xamante ne moo di liggéey bi. Xam naa ne dañoo yoon wee xat, waaye war nañoo war a mën a teel a ñëw ngir yaatal li nga xam ne moo di émission, waaye bu leen dara metti, lépp dina leer bu neexee Yàlla suñu borom. Sëñ Bassirou Alxuraan, da ngay yëngu ci wàllum seet, lii di seet, ndax ñi nga xam ne dañuy seetaan am lu leen jaaxal loolu. Tey ku bëggoon ndax da ngay yëngu ci wàllum seet ak ku bëggoon seet tey nan ngay def?
Maa wàllum seetlu moom daa doon loo xam si doomu aadama moom fu mu toll da ko war di def la. Ndax seet mënut a ñàkk ci doomu aadama. Ndax ak kër sax boo ci dugg faa nga jaar ci bunt bi. Maanaam am néeg sax boo ci dugg faa nga jaar ci bunt bi, seet noonu la mel. Ndax seet muy buntu ñaan. Ndax nit sax dana jënd oto da seetlu ko, fekk na oto boobu moo ko nar a def gàllankoor. Nit dana jënd kër sax war koo tabax da seetlu ko, fekk na kër googu tey ay gàllankoor la am. Moo tax seet noonu la demee. Ndax maanaam képp koo xam si ne maanaam da am ci looy dugg, mu xam lu mënti doon, war nga ko mën a seetlu ba xam lii lu leer la, nga doog ci soo ko sóobu. Waaye ku Yàlla doon nga bëgg a seetlu say mbir, bëgg a xam say jafe-jafe, bëgg a xam lan mooy gàllankoor ci kàttanu Yàlla. Ba mu envoyé sa tenku loxo ndeyjoor, envoyé ma sa tur ak sant, turu waajuru jigéen, dinaa la wax loo xam si ne maanaam ba nga dalee seetlu ci sëriñ ba tey kenn mësu la ko wax. Te su ma la seetal day mel ni ku la xam moo ñëw wax ma say mbir pour ma seetal la. Incha Allah rabbi.
Nga def jamono ji ñuy toll, ñu bëri dañ naan seet sax est-ce que jarati na ko, parce que dafa bëri ñoo xam te ñu ngi dugg ci wàllum seet te seeni seet demeewul noonu. Ndax ku ñëw tey ak seet googu ak sëñ Bassirou Alxuraan gu muy seetee, ndax du benn?
Man su ma soñoon dama naan maanaam Sénégal ba Sénégal te sëriñ si kenn doquma cee seet.
Maanaam seet sa yëf la daal yow.
Maanaam seet sama yëf la. Beneen bi ci topp, am na sëriñ soo xam si ne maanaam tey jii dañ leen di seetloo ci mën nañ koy jaar waat, ma leen di seetal seen i client.
Ah, dafa am ñuy seetlu.
Dafa am ci mën nañ koy jaar pour ma seetal leen seen i client.
mais si seen ñoom lañ koy jaar pour mu seetal
Def leen ko audio, yónnee leen ko.
Ndeysaan.
Ñu mën ko leeral seen i client. Loolu lépp moom li koy maye mooy wàllum xam-xam. Ndax xam-xam dafa doon loo xam si doomu aadama mu ni war na ko mën a gëstu ba xam lan mooy yoon wi dëgg-dëgg. Moo tax képp comme si ñëw na ci pour nga mën a faj aajoom day yomb loolu.
Waaye nag sëñ Bass, du ma la bàyyi de, dañuy dugg directement ci listixaar.
Waaw, wàllum listixaar ak seet ba tey bokkuñ ñoom ñaar.
Listixaar.
Ndax listixaar li ñuy fanaanoo lay doon. Seet moom da ngay ñëw léegi ñu seetal la léegi, waaye bu dee listixaar moom mënoo ñëw ñu listixaar la léegi, li ñuy fanaanoo lay doon. Waaye tamit listixaar, képp ko moom si ne maam te Yàlla dogal loolu rek nga bëgg, su ma la fanaanoo say mbir ci kàttanu Yàlla day mel ne say mbir moom lépp dañ ma koy tegal. Waaw, day mel ne tey dañ maa tegal ab télé rek ma lay seetaan. Waaye nag ku Yàlla dogal nag maam tëji loolu moom tax laa jóg, ci kàttanu Yàlla boo ñëwee su ma listixaar day mel ne ku la xam moo ñëw wax ma say mbir pour ma listixaar la say mbir. Te su ma leerlee maam tey jii moom waxuma leen rek, waaye da nga bëri loo xam ne umpoon la ci sa àddina, te lépp lépp dinaa la ko leeral ci kàttanu Yàlla.
Ndeysaan.
Ñaan soxna Yàlla.
Am na ñoo xam ne bëgguñu seet.
Waaw.
Mais ñu bëggul seet tey listixaar la ñuy ñëw.
Waaw, doomu aadama moom bokkuñ. Am na ci ñoo xam si ne moom ñi seetal leen moo leen gënal, am na ñoo xam si ne ñu listixaar moo leen gënal, am na ci koo xam si ne moom la lay woo sax nga seetal ko léegi-léegi joonu joonu moo ko gënal. Waaye ñaar yooyu képp xam si bëgg nga ci ñaar yooyu rek, ci kàttanu Yàlla boo ñëwee des na la ko defal incha Allah, nem soxna Yàlla.
Ay sëñ Bassirou Fall Alxuraan. Kon sëñ Bassirou Fall Alxuraan, tey dañuy dugg ci nopp, maanaam wàllum nopp. Dégg naa nopp yi sa loxo la ne.
Waaw, nopp moom dama ko yàgg wax benn mbir, yàgg wax ci sama émission.
Daan ni wàllum noob moom bëri na sëriñ soo xam si ne tey jii dañ koy bàkkoo te xamuñu la muy noob dëgg. Noob dafa am rawxaan mu noppi daa di am heure am bis. Doomu aadama mënu laa noob loo nga jékki-jékki noobal ko tey, loolu mënut a nekk ci àddina. Loolu képp ku la ko wax dalay nax, parce que noob dafa am heure, dafa am bis, am rawaan, am lépp. Benn bi ci topp, man sama yaram bu tàngi dëgg su ma la noobee doo wax. Man ci 24 heures ci laay noobee.
24 heures nga nopp Te du wax.
24 heures man ci laay noobee laa. Te du wax. Da su ma la noobee sama yaram bu tàngi dëgg laa, su ma la noobee doo wax ci diggante boobu. Fekk matul une minute doo wax ci kàttanu Yàlla nem som na Yàlla. Képp comme si daa am koy bëgganteel, moo xam ko góor ki moo ko bëgg, moo xam ko jigéen ki moo bëgg, nga topp ko ba sonn, maanaam tey ji ay nangu laa nangol ci kàttanu Yàlla. Boo ñëwee ma boole leen ci 24 heures léegi incha allah ci kàttanu Yàlla nem som na Yàlla.
Nga nopp ko.
Te nopp gi nag ci fas laa koy liggéeyee. Ci fas laa koy liggéeyee.
Kon fas gaa ngi nii, xoolee ko Waaw.
fas gaa ngi nii, ci laa koy liggéeyee. Su ma ko fasee ci kàttanu Yàlla nem som na Yàlla, lépp loo ko wax dana ko def te du ko sañ a bañ. Boo waxoon dama saal mu bay sax day bay ci kàttanu Yàlla nem som na Yàlla.
Ak Dakar gi climat bi nu mu neexee, yebal ko ba Saalum te day dem.
Maam day dem incha allah nem som na Yàlla. Sëñ bi nopp dëgg la, képp koo ko def wallahi xasim lépp loo ko wax dana ko def du ko sañ a bañ. Boo waxoon dama ci naaju nga taxaw sax dafa war a taxaw force.
Ndeysaan.
Képp ko xam si dañ la yàgg noobal gisoo résultat, ñëwal ci kàttanu Yàlla. Man sama buntu tëjul ma ko kenn. Képp ku ñu ubbil naa la samay buntu, te aju joo ñëw beneen aajo nga fi indiwaat, waaye aajo nga fi ne doo ko fi indiwaat nem soom na Yàlla.
Kon yéen a ko déggandoo, yéen ñi xamante ne nopp da ngeen a bëggoon am jëm ci wàllu nopp, tey sëñ Bassirou Fall alxuraan wax na leen ci li nga xamante ne loo xam ne loolu lu kenn dootul lu kenn mënta dindi la, ndax nee na moom nopp ci boobu yëfam la. Ñoom bu ko téyee nii gis ne war na leen fas gi léegi, ndax lu na fàng moom kenn du ko jeex. Kon sëñ Bass, dañuy dem directement rek ci wàllu kàttan, ndax kàttan jamono jii ñuy toll nii kàttan gaa yi soxla nañ ko lool.
Waaw, kàttan moom dafa lëmb miir, dafa lëmb réew mi. Ndax wàllum kàttan ñi mu dal dafa bari lool. Ñi ci bari maam rab da leen koy def. Ñii maanaam tey lekkee da leen koy def, ñii maanaam di foo ci seen awra da leen koy def. Ñii maanaam di sëy sëy bu bari boo xam si ne tey jii te fajuwoo da leen koy def. Moo tax ñu bare, moo tax sëy yu baree bari li nga bari na sëy yu tas yoo xam si ni loolu moo ko tas. Da ngay gis góor gone ko ndaw takk soxna mënulu ko dara. Benn bi ci topp nga gis ko moom day takk soxna, diggante mi ko mën dara ak diggante bi muy bàyyi ko maam tey ji benn lay doon. Waaye képp ko xam si da ngaa néew ci sa wàllum kàttan ci néegu sëy, ngay sëy di gaaw a àgg loolu, maam tey ji sa awra di delluwaat, ñëwal incha allah nem soxna Yàlla. Bitel bi su ma la ko joxee, boo ko naanee fi nga ko naanee fi nga yëge sa bopp ci sens ci kàttanu Yàlla.
Bitel bii.
Bitel bi fi nga ko naanee.
Ak dimension bi nu mu yemee nii.
Ni mu ndawee nii. Te bu la neexee bi fii ba suñ borom di jël sukuru dootoo ñaalu ci wàllum kàttan incha allah nem som na Yàlla.
Li bitel bi ndaw yëpp mën naa yor.
Bitel bi li muy ndaw ndaw laa bi nga ko naanee fii nga yëge sa bopp ci sens, boo yor da ngaa yor ñeenti soxna mën ngaa sëy ak ñoom lépp.
Kon mën naa yor kër gu mag ku ndaw
kii. Kër gu mag bu fekkoon tey ji maanaam say soxna dañ la daan xuloo yow ci wàllum négocier ci wàllum kàttan. Ci jàppal ne moom bis boo ko jëlee kin dootu la waxate naan la maam néeg bi moom néew.
Maam foo joxoñ foofu la.
Foofu joxoon foofu la. Te ñu bëri na jigéen ñoo xam si tax dégguñu seen i borom kër, loolu la, loolu ci la bokk.
Kon coow lu di jox ñàkk joxe dépense.
Jigéen moom feeg yaa ngi koy jox lu doy, yaa ngi dégg, maanaam tey ji coow du ko am sa diggante moom, te fépp foo ko yem la dina fa yem.
Coow lu daal moom guddi gi la.
Moom kay li ma la mën a xamal mooy kattan moom képp comme seen dalaa dal, ñëwal. War naa ko ci Sëñ Tuubaa, bitel bi boo xasee ba jël ci kàttan Yàlla dootoo ñaanal te fenn ci wàllum kattan, te da ngay fajo incha allah. Bu fekkee daa fekk jow hémorroïde dana ko dindi nem soom na Yàlla.
Ku am bëgg a renforcer tamit.
Maam ku am bëgg a renforcer tamit, boo ñëwee tamit boo ñëwee dañuy traité neneen. Waaye bii képp comme si da ngaa ne ba néewle ba nga xam si tëjee da ngaa faible spécial. Maam boo ñëwee ci kàttanu Yàlla boo ko jëlee dana la faj incha allah nem soom na Yàlla, te fi nga ko naanee fi nga yëg sa bopp ci sansa.
Kon maanaam kii mooy saafara kër gi.
Kii mooy saafara kër gi.
Kër gi daal bu jaxasoo loolu la, te kii daal ku ndaw biteel bi daal loolu ci mënti dégg daal mën naa jubale lu xajamoon. Kon sëñ Bassirou Fall, yooyu dañuy jëm ci wàllu tukki nga xamante ne Sénégal koo wax rek mu ne damaa bëgg a tukki te jafe am ay dañuy am jafe-jafe ay wàllum këyit, dem jafe-jafe wàllu dem ci ambassade ba déposer visa. Tey sëñ Bassirou Fall alxuraan, tey wàllum tukki.
Waaw, wàllum tukki moom boo gisee gone yi bëgg ko mooy Sénégal dafa métti. Parce que métti gi métti mooy état la waru koon a seetaan. Ndax gone yi fi mu toll nii maam tey jii boo maam Sénégal am na nu mu demee. Tukki gi sax dana am sax, waaye ni ko gone yi bëgg ni du demee noonu. Waaye nag képp koo xam si da ngaa bëgg a tukki, bëgg génn réew mi, bëgg suñu borom suturaal la boo demee tamit, mën naa laa teg yoon woo xam si di nga dem incha allah ci gàttal doo am benn jafe-jafe. Boo da ngay déposé kayit ambassade boo dem ñu dàq la. Wala tamit maam ngay déposé kayit say maam tey jii kenn du la faale. Boo ci am na loo xam ne su ma la ko defalee nam som na Yàlla, boo déposé kayit dana la may incha allah nam som na Yàlla ci kàttanu Yàlla. Bu dee da nga faa nekk tamit bëgg a ñëw bëgg ami kayit, nam som na Yàlla boo wallahi xasi buñ jokkoo ci kàttanu Yàlla di nga ami kayit. Loolu kenn man maa la ko wax incha allah rabbi.
Maanaam jamono ji yéen ñi xam ne ngeen a bëgg a tukki di déposé boobu ba léegi ñu leen rejeté, dafa mel ne seen saafara faju na. Ndax bu ngeen seetsee ki nga xam ne mooy sëñ Bassirou Fall alxuraan di ci yëngu, te dégg naa it maanaam fu ne nii li may tudd yëpp ci loxoom la nekk. Maanaam foo dem rek jàpp naa ne sa xaalis da nga koy yàq, ñëwal sëñ Bassirou Fall alxuraan mu defal la li nga xamante ne mooy say kayit ba boo demee soo wa déposé ñu may la. Sëñ Bass, ut liggéey, maanaam ñoo xam ñoom sawaruñ ci tukki waaye ñu ngi ci biir réew mi, mais dañoo bëgg am liggéey, mais mënuñu am liggéey te jàng nañ am nañ lépp.
Waaw, dafa am ñoo xam si loolu Wàllum tëju moo leen koy def. Am na ñoo xam si ni maam seen mbir dafa dëgër. Te loolu lépp maam tëjee xam moo tax sànq ma damay ñëwaat ci wàllum seet, moo tax maa la doomu aadama bu ne war na mën a seetlu fu mu toll. Am na ci ñoo xam si dañu liggéey ba sonn, duñ ko mën am. Benn seen mbir mooy dëgër wala tamit maam ñu am jafe-jafe yoo xam si tey jii mooy loolu. Te loolu faaw mu saafara ba nu ñu mën a am liggéey, faaw loolu saafara mënut a ñàkk ci àddina. Waaye képp xam si da ngaa bëgg liggéey, wut liggéey ba sonn mënoo am liggéey, boo ñëwee su ma la seetalee ba noppi, wallahi xasim di nga am liggéey ci kàttanu Yàlla.
Maanaam yow koo xool ba jàpp ko.
Waaw, man sëñ bi man Dama laa bëgg a xamal ne la man yurumu yëfi gone, man yëfi mag laa yor.
boo ko bàyyee bu subaa day xëy.
Te man dama di doomi mag moo tax. Loolu nag waxin la, waaye nag képp koo xam ne si ne maanaam tey jii da ngaa bëgg liggéey, wut liggéey ba sonn mu tëlaa mu nga të liggéey, wala ay joo mën di am bëgg ay jooj faju, nga yàgg koo nga yàgg a dem fu ne saafarawut, ñëwal ma saafara ko léegi incha allah.
Ku la seet si dimanche leen mën naa xëy.
Ci kàttanu Yàlla ñoom soom na Yàlla.
Ndeysaan. Kon yéen a ko dégg ndax yooyu nga xamante ne boobu la yéen a wut liggéey, société dugg ngeen fa te Yàlla def na ngeen am jàng lool, am seen i diplôme, ñu même ñu jàngul sax te am rek ci beneen xam-xam bu bokkul ak loolu. Yéen it ba tey ñëw leen seet si ki nga xamante mooy sëñ Bassirou Fall Alxuraan, mu defal leen li nga xamante ne mooy seen wàllu ut liggéey. Sëñ Bass, bayre mbëri yi ñi xam dañuy bëri man bëri lool, ñii di football, ñii tamit am nekk ci wàllu place.
Maanaam bayre ay Façon la te bokkut.
doon wut bayre nan la ñuy def?
Da ci am bayre yoo xam si ni boo ko amee kenn du la jox. Nit ki ku la romb dañaa la diwee yéen la ab saaga. Yaa ngi dégg? Am na ci bayre boo xam si ni boo ko amee nit ñi dañ la bëgg, yëkkati seen alal di la koy jox. Yaa ngi dégg? Am na ci bayre boo xam si ne maam tey ji boo ko amee tamit maam nit ñi dañ la sopp waaye duñ la jariñ dara. Dara duñ la ko jariñ. Waaye bayre bi ci gën mooy bayre bi nga xam si ni nit ñi dañ lay sopp ba noppi bëgg la, yéene la seen alal, lu ñu yor jox la ko. Loolu mooy bayre. Yaa ngi dégg? Te doomu aadama bayre ba la ko faaw mu war a am kaaraange. Te bayre képp ku ma ko defal, bu fekkee day da ngaa ñàkkoon xorom ci nit ñi, da nga am xorom. Incha allah rabbi. Beneen bi ci topp, bayre tamit da ci am yenn façon yoo xam si ni ci wàllum commerçant yi ci lañ koy liggéey. Ki nga xam si daa yor entreprise wala mu yor wala muy ab bitik wala muy ambulant, bëgg commerçant daa dox ba jaaxal ko lool. Wala biir marché bi mu nekk, tey jii mu am ñu ko fa ëppi client, danaa nangu client yoo teg ko ci ay loxoom. Client yoo danaa leen nangu teg ko ci ay loxoom, moom mii ñaanlu ci man. Ñëpp xam si ñëpp moom la ñu topp. Nga xam ne maanaam tey jii lépp lu mu teg nit ñi danañ ko jënd te duñ sañ a bañ. Yaa ngi dégg? Wallahi xasim du jaxan. Bu fekkee commerçant bi xam day liggéey wala muy kër entreprise, bëgg entreprise mu dox loolu ci kàttanu Yàlla, na ma woo incha allah, nem som na Yàlla. Léppam dana dox ci kàttanu Yàlla ba jaaxal ko loolu. Mu jigéen bu fekkee dafa yoroon benn bitik, dana yor ay bitik bitik, nem som na Yàlla. Dana am emploi yu koy liggéey ci kàttanu Yàlla.
Maanaam yow da ngay def recrutement client. Da ngay benn comme Al Nassr ni mu def Sadio Mané jëlee ko Bayern nag. Ci kàttan lu ko jëlee foofu noonu dafa am doole rek.
Man moom wax dëgg Yàlla commerçant bi yëpp bu ñaan ci man, def naa ko fi Sénégal ba taay. Def naa ko fi ay nit fii ci Sénégal ba taay.
Ndeysaan.
Def naa ko fii ay nit ba taay. Nangu ay clients yi jàmbur jox jébbal la ko. Nangu ay clients yi jàmbur jébbal la ko ci boppam maam.
te mu Te daawoo jaay dara.
Te maam daawoo jaay, da ngay mujj ba jaay ba yor say yeneen place bopp, ba boole na ay yeneen doomu aadama. Commerçant yi fii maa leen téye.
Ndeysaan.
Wallahi xan si maa leen téye.
Ndeysaan. Commerçant yi kon yéen ko déggandoo, yéen commerçant yi ngan lay waaye bu leen fi kenn jiitu, seet si leen seen Bassirou Fall Alxuraan mu defal leen li nga xamante ne mooy li ngeen bëgg, mooy bayre. Ndax kuy jaay ku ne bayre nga bëgg. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di football am talent lool mais du ngeen gis, comme ku ci mel ne Karim, footballeur bu mag la, waaw, fu mu toll bu mu dóoree góol bu ko jàppee dañ koy defal changement ndax dafa am tir, mais dara ñàkk bayre ko fi téye. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di wax ñëpp nañ ñëw gaaw seet sëñ Bassirou Fall Alxuraan mu defal leen li nga xam ne moom jëm ci wàllu bayre. Dañuy def noonu rek continuer wërsëg, ndax nit daana am loolu, am place, am lépp, mais day am problème wërsëg.
Waaw, wàllu wërsëg. Te ci doomu aadama boo xam si ndaw bii lay wut, day wut kaaraange, wut lu ko musal ci cat, wut lu ko musal ci saytaane, mu day wut wàllu wërsëg lu ko ubbi yaramam. Ndax jàpp naa ne doomu aadama sax saa bu xëyee warut a sangoo ndoxum kase, ñaari ndox la wala sangoo. Mi ndox mi koy ubbi. Yaa ngi dégg? Ak ndox mi nga xam si ne tey jii moom lay sangoo pour saabu ak ñàmpe. Te saabu ak ñàmpe sax dëkk ci di koy sangoo chaque jour baa xam nga ne baaxut.
Mag ñi de nanguñu ko.
Wallaahi si baaxut. Li gën a mën a tëj nit sax maam buntu wërsëgam loolu ci la bokk.
Saabu bu bari.
Maam saabu bu bari. Benn bi ci topp mooy maam ndaw maam wala wërsëg da ko war a fonk fonk goo xam si ak ki xam si day liggéey te bëgg di wut bëgg a am. Daa war a fonk sarax bu noppee daa war a fonk wàllum wërsëg pour di koy jëfandikoo ci wàllum yaram pour mën a tijjeeku. Parce que addina ak Sénégal dafa demee noo xam si ne boo yurut nit ñi duñ la nawloo. Maam boo yur nit ñi maam tëji aw saaga sax lañ lay yéene. Te loolu maam da ci bokk loo xam si maam tëji ndaw lu di juut. Loolu war na cee mën a jóg ba xam si buntu wërsëg mi dana ubbeeku ba xam si lépp maam gàcc maam bum gum dëgg bum gum gis dana ko dagg. Bum gàcc yëpp da koy dagg ci kàttanu Yàlla. Waaye képp xam si da ngaa bëgg wàllum wërsëg, bëgg say buntu wërsëg ubbeeku, ñun laan jox. Boo ñëwee ci man di nga dem bay joxe. Bu ñu daan jox daan la yéene sarax, di nga dem bay joxe ci kàttanu Yàlla.
Maanaam boo seet si sëñ Bassirou Fall Yow yaay mujj di joxe.
Yaay mujj di joxe. Bu ñu daan jox laa daan la may paas bay xëy yee sax, yaa dem bay maye paas bay joxe.
Ba tey yow wàllu wërsëg say mbir la.
Wallahi xasim say mbir la, man lépp samay mbir la sëñ bi. Ay joo mënti indi ci kàttanu Yàlla ma faj ko.
Mu ngi say loxo.
Ay ju mënti am bu mënti doon incha allah ne mu soom na Yàlla.
Kon yéen a gisandoo numéro am, dinañ ko léegi si bas d'écran bi dinañ ko affiché foofu. Ngeen la waaye bu leen ci kenn jiitu ñoom, damaa bëgg téléphone bi di kar-kar rek nga ñëw seet si ko ndax mu defal leen li nga xam ne moo di, parce que nit ki bu dee dund day bëgg wërsëg, ndax wërsëg moo yor doomu aadama, ndax ku amul wërsëg ku ne sax dañ lay maanaam dañuy seexlu, waaye boo amee wërsëg noo mënta mel gars yi duñ la seexlu. Kon sëñ Bassirou, wàllu wërsëg leeral nga si lu am solo tamit, leeral li nga xamante ne mooy wàllu bayra. Kon dañuy dem dugg directement rek ci wàllu kaaraange, ndax ginnaaw yi fi lim yëpp kaaraange dafa mel ne moo ko sax war a jiitu.
Kaaraange moo doon jiitu lépp.
Moo war a jiitu lépp.
Ndax kaaraange ndaw lu ne war na ko mën a am, ak képp xam si maam da ngay liggéey ci métier moo mënti nekk war ngaa mën a am kaaraange. Ndax àddina dafa doon loo xam si maam tey ji nit ñi boo daanoo boo maam tey ji boo toogee ñu dal ci sa kaw, boo toogee ñu dal ci sa kaw. Waaye man sama kaaraange balu tañ si la. Képp ki tal, képp ko xam si daa dal ci sa kaw day gaañu, boo dalee ci kaw nit day gaañu.
Waaw.
Comme ça balu tañ si ni nga ko dóor ci miir mu daw ñëwaat ci yow. Noonu lay demee. Man sama kaaraange noonu la. Képp ku ma ko defal ci kàttanu Yàlla, képp ku dal ci sa kaw gaañu, boo dal ci kaw nit day gaañu. Incha allah.
Ma sa kaaraange moom daanaka ku dal.
Ku dal ci sa kaw gaañu, koo koy gaañu.
Boo dalee ci kaw it Maanaam kon fa la foofu la kaaraange yem. Ndax kaaraange boo gisee kaaraange baax sax, boo gisee Poutine kenn yebu ko. Dafa yor kaaraange gu baax gu bari. Ut leen kaaraange, te kaaraange sëñ Bassirou Alxuraan du ay loo xam ne ay kano la, du dara. Lu lay defal la nga sangoo ko, mbaa xam da ngay takk, mbaa xam loo koy def rek, mais nit doomu aadama du mën ci yow dara. Ndax xam ne réew mi ñu nekk réew la, réew moo xam réew mu doy waar la. Ndax da ngay wuti liggéey ñi lay liggéey. Kon ut leen kaaraange balaa daraa xew. Sëñ Bassirou Fall, du ma la bàyyi de, du ma la bàyyi doom ju të. Koo xam ne doomam da koo jaaxal lool.
Waaw, doom ju të mooy da cee bëri ñoo xam si ne maam tey jii dañuy jur seeni doom, lu ñu leen mënal dara.
Waaw.
Dañu am na ñoo xam si dafa am lu ñu àndal. Beneen bi ci topp mooy am na ci ñoo xam si ne maam tey jii dañuy jur seeni doom ñuy tux di naan sàngara, nekk ci jigéen ñi di taxawaalu, di guddee tëdd si. Loolu dafa bëri ñum dal. Te surtout am na ñoo xam, am na ci bëri ñoo xam si dañuy yóbbu seen doom sax bitim réew, loolu dal leen ci réew mi, ci réew ma. Ñuy taxawaalu guddeeg bëccëg, duñ yendal, duñ fanaanal. Loolu képp comme si da ngaa yor njaboot, sa njaboot tëla lool, ñëwal ci kàttanu Yàlla, tëggoo ñu të ma dindi ko léegi nam soom na Yàlla. Parce que njaboot boo ko yoree da nga leen war a yar, parce que ëllëg ëllëg yow la xiyaam suñu borom daan laaj kenn kuy na nga yoree sa njaboot. Kon nag njaboot kii war koo seetaan ba nga xam si tey ji dana la të goo xam si ne mooy loolu. War nga ma ci def ay ñaan, def ci loo xam si maam tey ji dana la déggal, dana toog ci kër gi ba xam si ne maam yi caaxaan yi mu ne woon dootu ko defati. Beneen bi ci topp mënu moo di maa leen ardu mooy seen soxna yi nekk yi ñu becc ci Sénégal, nañ ci def ay ñaan. Nañ ci def ay ñaan de, parce que lu ko moytu dañ leen suuf ci seen biir soxna. Lu gis naa ko.
Ronu dañu ne ronu.
Wallahi xasim gis naa ko, parce que fan yii jàll am na ku ma ci doon ñaan lu mel noonu, tontu ma ko sax, dama ko numéro dama ko bloqué parce que dañ maa boole woon ak moom. Mënu bëri na loolu, maa ngi ci arrêté nag. Maanaam seen soxna wàcc Sénégal dañ ci def ay ñaan bu baax a baax, ba xam seen soxna tey benn góor du mën a yegg ci ñoom ku dul ñoom.
Dafa am ñoo xam dañuy xaar ngi dem ñuy wàcc suuf, dañuy wàcc suuf.
Ñoo xam ne xaar Am na si jigéen ñoo xam si tey jii dañuy soxla seen borom kër, duñ ci mën a jote. Buñ ci mën a jote léegi maanaam tey jii buñ gisee ko xam si ab saay saay la, ñu daw dugg ci moom.
Te diire bi day jël dafa yàgg.
Waa kay moom mooy loolu, parce que mënu ma damay artu nañ téye seen soxna bu baax a baax.
Kon Modou Modou yi téye sa soxna nekku nañu wax nga takk ko wala mbaa nga yóbbu ko, déedéet. Aar foofu lay sëñ Bassirou waxee. Nga ñëw sëñ Bassirou defal la loo xam ne di nga mën a téye sa soxna, dina mën a toog ba xaar la ba nga ñëw, parce que dafa am ñoo xam dañuy ginnaaw, te ñuy ginnaaw nag dafa am sëñ Bass moom pare na pour dàq leen. Waaw, yow mi xam ne sa yaa nekk bitim réew, soo sa soxna nekk fii kii, mais sëñ Bass te ñaar la koy def. Ñii dañu am lu nekk si ñoom di leen def loolu, ñii ay àndandoo koy def, ndax te ak góor ak jigéen tamit dañuy të.
Waaw, moo tax ma sama biir wax ma ne la te dafa am ñoo xam dafa am lu ñuy àndal moo tax ñu koy def. Waaye ki xam ci sawam la àndal ak ki xam si dafa am lu mu àndal. Ñaar yëpp laay sempi comme ni dëkk sànni ko na le.
Yëpp da koy faj. Ñaar yëpp ngay
Ñaar yëpp laay sempi comme ni dëkk sànni ko na le, sempi ko sànni laa te dootuñ tëdd ci kàttanu Yàlla. Lépp loolu wax danañ ko def incha allah.
Bu neexee Yàlla dinañ toog ci kër gi, dinañ def li nga xam ne Moom lañ kii wàllum ñi xam ne te xam ne fi ne Sénégal daanaka 2 fan ñett yu ne rek nga gis ku jigéen ku daanu xalangu yuuxu, ñu ne lal ndekete ay rab la jëm ci wàllu ay àndandoo yu ni mel.
ci kàttanu Yàlla. Loolu moom Loolu dafa bëri loolu moom li koy waral mooy loolu sax ci Ndakaaru gi la ëppee. Mooy da cee bëri ñoo xam si bu ñu génn duñu muur, dañu génn timisement duñu muur seen bopp yi, même duñ sol lu jot. Loolu nag li képp ko loolu nag moo tax ñu bari bari dañuy faral maam tey jii di jékki-jékki di daan ay rab. Tarab moom tey jii ki mu gën a mën a dugg mooy ki xam si day dox wàllum tibis wala muy dox wàllum njolloor, wala tey ñu fu ñu këpp ay ndox yi nii, fu ñu tuur ay ndox mu jéggi jàll, Wala sele bu yoon mu romb ci jàll.
Mu jéggi ko.
Te sele bu yoon ku ne xam lu ne ci ne ay liggéey sax dañ ko fay def. Képp xam si da nga yor sa njaboot wala képp xam si loolu da nga koy def, na nga ko baax, parce que boo ko bawul rek mën naa dem ba yàqale ci sa àddina loo xam si tey loolu mënoon naa ñàkk. Te loolu ñàkk kaaraange ci sa jëmmu, ñàkk bañ a aar ci sa bopp moo la waral loolu lépp.
Ak contrôler si ni ngay doxee.
Bala contrôler sa bopp rek mooy bañ a ñàkk aar sa bopp rek mu lépp moo waral loolu.
Maanaam jigéen ñi moom temps yi moom daan rab moom dafa bari lool ci jamono ji. Rab yi moom temps yi, comme ni ko sëñ Bass waxee rek, nga xam ne jigéen moom boo gisee si lislaam sax di digle jigéen di muur yenn muur yi, parce que ñoom da leen yàpp, parce que fu mën a jaar si ñoom dafa bari ñuy sol lu jot tey muuru, te xam ne dëkk bi dafa jaxasoo. Waaye nag képp koo xamante ne looy dal na la, nga ñëw seet sëñ Bassirou Fall alxuraan, mu defal la li nga xamante ne moo di ñaan nga xamante ne moo koy faj. Ndax moom dégg naa loolu du ko mën loo comme si jàkkaarloo ba bàyyi la, bu neexee Yàlla booy da ngay génne jaar ne moom mu génne jaar ne, te dootu la doot ànd dootu neex moom daw ba du ba fekkaat la fa nga nekk naan da lay topp. Ndax sëñ Bass moom Yàlla may na ko ci loolu bu baax a baax. Sëñ Bass, dafa mel ne lépp tënk nañ ko. Su ma juumul, su ma fekkee amul ma faat, ndax xel matul. Bu fekkee am na lu ñu ci xamante ne bàyyi nañ ko si, nga ñëw si tamit. Waaw, parce que daa mel ne su ma juumul yëpp sëñ Bass wax na si. Parce que sëñ Bass sax li mu wax lépp daanaka looloo dal nit ñi. Waaw, kon daanaka yéen ñëpp gaaw la ngeen seet ki nga xam ne mooy sëñ Bassirou Fall alxuraan, mu defal leen seen i aajo. Sëñ Bass, duñ jug directement ci actualité, wala bu fekkee daa am loolu leen loo ciy sof balaa ñuy dugg foofu. Kon dañuy dugg directement ci actualité rek, li nga xamante ne mooy lëmbee réew mi, te kenn ñëpp mënuñoo wax te ba bañ ko te duñ ko tudd, muy di ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ci wàllu politique, ci wàllu carrière politique am, ak li nga xam ne actualité fi mu nekk mooy kaso bi nga xam ne moom fa la nekk. Ñu fas yéene si waxtaan sëñ Bassirou Fall alxuraan, mu indi ñu si ay leeral. Sëñ Bass, Ousmane Sonko jamono ji ni mu demee nii na loo si xam?
Maanaam Ousmane Sonko moom, li may faral di wax rek mooy dafa doon doomu aadama boo xam suñu borom moo ko yëkkati. Te beneen bi ci topp mooy yëkkati suñu borom dafa doon loo xam si maanaam benn yëkkati féetewu kaw. Yaa ngi dégg? Te Ousmane Sonko dafa doon doomu aadama boo xam si nii mooy képp koo xam si maanaam yaa ngi may déggal de, maanaam bul jëm ci ay mbiram dara. Liñ naan teg fa, liñ naan teg ko fa daw. Booy nga defee ko noonu. Ndax moom man Ousmane Sonko génn naa, dem naa fu ne. Ci di wàllum xam-xam. Xam naa sëriñ si koy ñaanal yoo xam si ni tey jii dañ koy jàpp ko yoo xam si Ousmane Sonko sax xamu leen. Yaa ngi dégg? Beneen bi ci topp, li mu mel ne loolu mbirum suñu borom la, kii mënu ci dara. Ndax jàpp naa ne amul benn politicien bu mës a jiitu réew mi wala bu mës a nekk opposant ba noppi ndaw yi Sénégal niñ mel ci moom daa ko mel ci keneen. Amut ci Sénégal, man de mosu moo gis moom juddoo ba tey. Kon nag lii mu mel nii doon na ci loo xam si maam loolu mbiru suñu borom la, loolu kenn mënu ci dara. Waaye Ousmane Sonko nag, li ma mën a xamal mooy bis bu ko suñu borom joxee réew mi teg ko ci loxoom, mooy li ma koy mën a xam mooy ndaw moom ngala bum war waa Sénégal te bu mu war waa réew mi, parce que ndaw ñi xeexal nañ ko fu ne guddi ak bëccëg. Te beneen bi ci topp, jàpp naa ne ndaw ñi bu ñu dee ba mel noonu ceew, bëgg nañ seen réew am jàmm. Liñ bëgg ci seen réew doon na ci loo xam si maam tey jii yow dong yaa leen ko mën a defal. Kon nag loolu nag bu dee ba ndaw ñi jël loo teg ko ci sa kanam, jël jiw ci sa jëmm teg daa ko teg ci seen kanam ñoom. Kon war ngaa mën bu su jëlee réew mi, war ngaa mën a doxee noo xam si Sénégal duñu ah wax dëgg Yàlla kii de moom dugg na ay tànk war, dugg na ay kàddu war ci suñu diggante te melutoon nii. Waaye nag Ousmane Sonko daal, képp koo xam si maam tey jii yaa ngi dëgg sama kàddu, maa ngi lay ñaanal moom nga ñaanal ko suñu borom gën ko ci koso boobu mu nekk ba delloo ko ci ak njabootam.
Amiin, amiin.
Barki borom bi subhaanahu wa taala.
Amiin, amiin. Kon tey ñi ko topp jàppoon nañ sax ba génn nañ fi ay kàddu, fexe ba bëgg leen a décourager loolu, ndax tey lañ war a gën a mën a jàpp sax ci kàttanu borom, ndax Ousmane Sonko xale yi amoon nañ ci moom yaakaar. Man damay rek ma gis sax ñàkk yaakaar sax muy commencé feeñ, ndax xale yaa ngi ci commencé jël gaal gi di gën a dem, affaire di gën di taxar naa.
Maanaam loolu boo ko gisee mooy gone dañoo sonn. Ndax Sénégal mënoo fi nekk moom di dàqante ci digg terrain bi, fu ne nga daw dugg fa. Parce que loolu te gone yi fi mu toll nii ñoom dañoo am ay xalaat ba noppi am ay mbébét, ba noppi day am luñ bëgg. Parce que képp ku am ay waajur ci ay waajur am day am ñoo mag, am ay rak, am lépp, yow war ngaa mën a fas jom jéem a liggéey, jéem a teral say waajur. Loolu moo tax gone dugg ci gaal yi, dugg ci kii bi, dugg ci maanaam di jaar ci suuf pour dem États-Unis, fu ñu dem fa. Moo loolu moo tax. Waaye ndaw ñi ne ma leen xam bu ñàkk yaakaar ci Ousmane Sonko, buñ ci ñàkk yaakaar mukk. Te xam ni ci kàttanu Yàlla bu lu suñu borom dogal ci moom, kenn mënu ci moom dara.
Bu neexee Yàlla dina
Waaw, bu neexee Yàlla moom li mu bëgg moom dana ko am incha Allah.
Waaw, ne suñu borom moom lu mu xas ba rëdd moom.
Waaw.
Moom kenn mënu koo effacer. Dinañ ci jéem dara nag, waaye moom doo da ngay sonn waaye doo ko mën a effacer. Kon li leen sëñ Bassirou Fall alxuraan wax leer na. Yéen ñi xam yéen a topp ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ngeen xam ne topp leen ko ci leen lu dul dëgg rek ak bëgg seen réew jëm kanam, ngeen jàpp rek teew bàyyi te xam ne lépp dina jeex, ndax loo gis lu métti lu ne rek ci après bànneexoon ne moo ciy topp. Kon sëñ Bass, Ahmed Cissé li mu wax ci alxuraan, te may waxtaan ak ki nga xam ne mooy sëñ Bassirou Fall alxuraan.
Ahmed Cissé moom li mu wax ci alxuraan moom loolu, Ahmed Cissé li ma ko jàpp mooy dafa doon mbàmm sa fi téere. Te Ahmed Cissé loolu waruñu ko no bàyyi ci Sénégal. La mu njëkkoon wax ci jàkke ya ba mu dugg ci kaso ba génn, lañ ko waroon a génnee Sénégal, warutoon fi tegaat tànkam. Ndax Sénégal jàpp naa ne ñoom ni ma ko gisee ne mooy ñoom ku yàqu lañ bëgg.
Ku yàqu lañ bëgg. Ndax wax dëgg Yàlla damaa jàpp ne nit bu taxawee wax ci diine, mu ne wax ci suñu borom subhanahu wa taala, moo xam suñu borom yi xam si moo gën suñu waajur, gën suñuy sëriñ. Te li mu wax ni de wallaay xasim bu ko waxoon ci suñuy sëriñ, léegi gis ñëpp jukk naan li mu wax waa Touba, naan li mu wax Tijaan, naan li mu wax nangam. Kon nag ki gën a màgg, ki xam si moo sàkk ñëpp, moo bind ñëpp, mi borom bi subhanahu wa taala, mu àgg ba ca moom. Kon sur boobu moom Ahmed Cissé wurutoon na fanaan këram. Te am na ci yeneen réew yu naar yi bu doon moom dañ koy rendi, dañ koy tër rendi ko. Kon nag jàpp naa ne waruñu woon a xoole sax ba muy daw di dem Gambie, loolu waruñu ko woon a seetaan. Parce que Sénégal loolu doon na fët fët bu mag ci loo xam si loolu waruñu ko sax, état sax waru ko woon a seetaan. Yaa ngi dégg? Waaye nag li mu wax ci alquraanu karim moom doon na ci loo xam si ne maam tey jii rus naa di ci jaaraat, rus naa taxaw di koy wax, te sax morom te rusuñoo taxaw di koy wax. Yaa ngi dégg? Ahmed Cissé moom dafa doon ko xam si ne maam tey jii ab yéefar la. Wala daa si ab maam ab yéefar la, yéefar la ci boppam. Parce que xam-xamam bii mu am da ciy gën a maam daa gën a sànq ndaw ñi. Waaye gindiwu ndaw ñi ci lislaam. Daa gën a sànq ndaw ñi. Waaye doon na ci doomu aadama boo xam si ne tey jii kuy ab julli sax waroo jaxasoo ak moom. Képp ku yor am numéro am sax da nga ko war a supprimer.
Waaw. Barke même ku abonné woon da nga war a
Képp ku yor am numéro am da nga ko war a supprimer, pas sax boobu ñi ci abonné dañu ci war a désabonné ci boppam. Parce que dafa doon nit koo xam si maam tey jii dooméraam daal la daal, wax dëgg Yàlla moom. Li mu wax diine moom damaa métti lool, te métti ku leen koy métti lu.
Képp rek.
Waaw, ku leen koy métti lu moom. Te état li waru koo seetaan, état wu Sénégal waru ko na seetaan. Waaw, parce que dafa laal pas-pasu diine ba noppi laal pas-pasu lislaam. Bu doon ci réew mi dañ koy rendi.
Ndax koo wax sax danaa la Ahmed Cissé man li mu wax du ma ci jaaraat. Nga xam ne kon li mu wax rëy.
Li mu wax dafa rëy. Ndax borom subhanahu wa taala ku mën a jéggi ñëpp dem ba ca moom, xam ne kii moom ñi wax dara ci àddina moom.
Nga dee ne Yàlla yonent bi seen classement ñoom nekkuñ ci premier ak deuxième bi.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ndax boo waxee Yàlla garaawul, boo waxee yonent bi wax, waaye boo waxee sëriñ tey téléphone di karkar yi.
Waaw, maam ñëpp moom dinañ jug.
Ñëpp naan ñu dinañu wér dëkk, dinañu def nangam ak sangam.
Subhanahu wa taala ba mu ko waxee ci site internet ba.
Dañ ko
Yaa ngi dégg? Lañ fa waroon a fekk. Benn bu ci topp su ba mu ko waxee ba vidéo ba génnee ba tasaaroo. Sur boobu moom Ahmed Cissé warutoon a fanaan këram. Te Ahmed Cissé fi nga xamee ne sax maanaam tey jii ab jaahil la, mooy ak leer sax daa diw ci moom foo ko gisee daa lëndëm ñu fukk la def.
Ahmed di koy ñu jaaxal na ma.
Yaa ngi gis Maam njàlokot foo ko gis ak ko xam si nitu iblis la. Foo ko fekk ak leer dara leer de nekku ci moom. Ok.
Nga dee ne fautif amul tamit ci ñi xam dañuy dékk micro ñenn ñi ñeneen ñi xam ñooy
Maanaam li ma mën a xamal mooy Sénégal dañu fa doon tuwaa loi, dañu fa waroon tëral loi boo xam ne si maam saaru Ahmed Cissé gi waruñoo ni duggati Sénégal, jëmmi Sénégal lañu wartu duggati.
Dañoo war a si
Beneen mooy waa Jamra ci boppam waruñoo bàyyi Ahmed Cissé du bokk ci waa Jamra, loolu moo yënul maanaam. Beneen bi ci topp, waa Jamra dañoo xool nit koo xam si dafa wax ci jàkk ji loxo mooy loolu nga tëj ko ne duuroo ci waa Jamra, loolu waa Jamra loolu waruñu ko doon nangu. Parce que waa Jamra fi ñu toll ñoom def nañ fët, te loolu dañ leen ko dëgg yooyu ñoom dañ leen ko war a wax. Parce que ñoom bañ tëjee Ahmed Cissé ba Ahmed Cissé génn, dañ ko war na jéem a fexe Ahmed Cissé génn Sénégal. Yaa ngi dégg? Parce que dafa jóge ci ab réew ñëw ci réew jàmbur bëgg a yàq suñ gone yi, loolu ko nangu.
Mbaaxu ci ndaw ci mbaaxu ci ndaw, parce que Ahmed Cissé li mu wax rëy na lool ba tax na Sénégal yëpp kenn nangu ci see jaaraat. Gis naa wax ju ne nit jaaraat ci, waaye wax Ahmed Cissé moom koo dékk micro danaa la wax dëgg fi Yàlla loolu moom mënu ma see jaaraat, da ngay wax ci Ahmed Cissé direct rek. Kon li mu wax rëy na lool, waaye nag Sénégalais ngeen ñu bàyyi xel tamit ne Yàlla moom lépp lu ngeen fi gisee Yàlla la, lépp lu ngeen gis gis yonent bi la, ndax Yàlla neen lépp lu ma bind rek maa ngi ko bind ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñooñu nañ leen jox cër bu baax a baax a baax, waaye ñun Sénégal ñooñu daanaka boo dee xool sax ñooñu dañu leen dese maam Yàlla daal des dayoo bu ñu ko war a jox daal des na ak ci nga xam ne moo di yonent bi. Parce que tey boo waxee ci sëriñ tey ku nekk téléphone day karkar yi, dinañ ci wér, ñu ngi sax kaw yow balaa asamaan set lii dina la dal, ñi naan ñu ngi lay jàngal nangam, ñu ngi lay jàngal xasida bi, ñu ngi lay jàngal kër gi, waaye man digguma kenn ku jaa wax ci Yàlla si yonent bi mbaa wax dara si Yàlla ba kenn jël woo ko téléphone naan ñu ngi koy def nangam gi sangam, lu dul rek si jàmm rek ngay def. Kon sëñ Bassir, sëñ Bass, ñu ngi ci jeexantal li nga xam ne moo di émission bi, ndax buñ sañoon sax day gën a yaatu nii sax, waaye dañ ñaan rek daanaka lépp tënku nañ ko. Waaw, sëñ Bass wax ne lépp te yëpp lépp leer na. Te képp koo xamante ne yaa ngi topp site bi nga xam ne si Celebo TV rek, bu neexee Yàlla sëñ Bass du la umpale, te lépp loo xam ne umpoon na la si sa wàllu dund rek, sëñ Bass dina la ko leer si kàttanu suñu borom. Sëñ Bass, ginnaaw bi nga xamante ne ñu ceetal émission bi, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy suñu borom na def ci réew mi jàmm.
Amiin.
Te ndaw ñi dañ dem ñaanlu, mag ñi na dem ñaanlu. Parce que àddina lépp loo gis moom, képp koo gis mu avancé ak képp koo gis mu raw la, ñekku ni mu ngi ñaanlu ci boppam. Yaa ngi dégg? Parce que suñu borom lépp lu ma may da ko jaarale ci doomu aadama. Mayut kenn leen jël moom jëlu ab loxom kase, jëlu ab loxom laa astaghfirullah, ma jëlu loxom, jëlu ab loxom. Daa yëkkati lam la war a jox, jox la ko sa loxo ak loxo, da ko jaare ci doomu aadama.
Ab sabab.
Waaw, da ko jaare ci doomu aadama. Kon nag ndaw ñi kon na dem ñaalu ci seen bopp, dem ñaalu ci seen biir. Waaye képp comme si yaa ngi may siifur, nga am aaju yoo xam si maam tey Ajjooju dalaa dal te waxuñu ko fii. Boo ñëwee, boo ñu ko tiisee ci kàttanu Yàlla, ajjooju nam soxna Yàlla danañ ko faj, incha Allah rabbi, nam soxna Yàlla. Di ñaan réew mi suñu borom def ci jàmm, di ñaan ñi xam si tey ñëpp jàmm. Di ñaan tamit suñu waajur yi suñu borom defal leen jàmm, di ñaan ñëpp ñoo xam si ne kenn képp xam si ne tey jii yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallaah wa ashadu anna Muhammadan rasulullah subhanahu wa taala. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, jërë ngeen jëf. Loolu moo fi nekkoon li nga xam ne mooy kàddu yi xam sëñ Bass alxuraan, sëñ Bassirou Fall alxuraan yëkkati na ko, muy kàddu yi am solo, leeral ci li nga xam ne mooy jëm ci wàllu faj yi. Te it li mu fi tënk léegi, Yàlla na ko suñu borom def si réew mi muy ji jàmm ji muy ñaan fii, di ko ñaanal ñëpp daal, di ko ñaanal moom mii sëñ Bassirou Fall alxuraan mu yàgg fi lool te wér, Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko, ba lépp li nga xamante ne rek mooy sumb na ko ngir dimbale ko si doomu aadama rek, suñu borom defal ko si jàmm. Noonu la ñuy jaaree rek tàggatoo, nuyu ñi nga xamante ne tey ji ñoo nekkoon si wàllu technique, ki nga xamante ne moo di Karim mu nekk ci caméra bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ki nga xamante ne moo di Capoliris tamit nekk ci caméra bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Pocho mi nga xam ne lépp loo xam moo jëm ci nekk ci li nga xam ne moo di wàllu programme C'est le bon yi lépp TV Capom Pocho moo ko yor. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko gërëm bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy taxawal fa. Du nuyu Jos, waaw, di nuyu Jos bu baax a baax a baax, di nuyu Kona bi nga xam ne moo di borom seen bi di C'est le bon TV, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp. Mbay Logique moo nekkoon ci li nga xamante ne moo di waxukaay bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox di daje ci beneen jotaay ci ak ci yeneen émission ak ci yeneen façon. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di nuyu kap.